Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa ndagate roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa ndagate roga yarna ye.
Ndapagay ka roga.
Jëf, salaamaaleykum ami internet du Jël bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye nee naa la bu ma ñëwee Colobane du ma fi gan, fii daanaka miis naa fi, ndax boo xoolee Caatu Colobane waxoon naa ko, nee naa ko dama lay topp si ba dara dul woon dara ba nga dem ba nekk champion, muy sama féete nag, ñëpp ne mooy sama tipo. Nuy naa kilifa diine, nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Abakara mu daal di koy séddale. Waaye nee naa duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen wax yàlla na leen fa yàlla génne ñoom ñëpp ba leen fa dugaloon bañ leen faa dugalaat. Waaye nag di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jëm nag ci bis bu rëy, daanaka boo xoolee bis bi dimanche la woon, mbër yëpp jekkoon nañ, waaye suñu réew la, ñun ñoo ko moom, muy Sénégal, mu qualifié huitième de finale, mu war koo jouer li nga xamante ne mooy dimanche. Moo tax làmb ji dañ koo pousse ba li nga xamante ne mooy samedi. Caatu Colobane nag war cee bëreek ki nga xamante ne mooy Bruce Lee 2. Mais nee naa la xale bi dafa duggoon géejawaay def fa njombe, te dafa fas yéene duggaat fi nga xamante ne mooy géejawaay. Ñu xool ba xam dina fa defaat njombe wala du fa defaat njombe. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Caat, nuyu naa.
Waaw soxna Madou, maa lay fay, maa lay jaajëfal bu wér. Waaw, di la ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp, aduna ñëpp jàmm quoi. Di sant sama yaay, di ko sant, di ko santaat bu baax a baax. Di ñaanal sama pap fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu nekkaloon ak ñu fa fekk ñëpp. Ñaanal ñëpp, yàlla leen fi yàlla yéexe ba si kanam ak kanam. Di sant bu baax nag, di sant waa Colobane nag ñëpp ñu may jàppale bu baax, di sant ñëpp, di sant waa écurie Colobane. Xam nga, di sant sama mag yi, ñu jigéen ñi ak ñu góor yi, bàyyi ma kenn daal, maa ngi sant ñëpp ak képp kuy jàppale Caatu Colobane rek, maa lay sant di la jaajëfal. Xam nga, di la delloowaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, ak yow di la delloowaat sa wàccuwaay bu baax, di la jaajëfalaat bu baax a baax.
Ayca, fii laay profité nag di nuyuwaat ki nga xamante ne mooy Baara, kenn la ci Caatu Colobane. Waaye nee naa du ma fàtte ki nga xamante ne mooy Père Sewru, kooku sama papaay bopp la, làmb ji yëpp xam nañ ko. Caat nag dafa jëm ci bis bu rëy. Caat, ñeme nga de dugg géejawaay, duggaat géejawaay.
Waaw Madou, loolu du dara, loolu du Thiès, comme ni ma la ko waxee woon rek, ñun ay xale lañ quoi, ñun chaque dimanche dañoo war a laale, ñun moom garaawul quoi, loolu dawul suñu yaram. Yow moom xam nga nu mu demee, ñun ay xale lañ, chaque dimanche dañu war a laale, barke Sëñ Touba Mbacke.
Mais nga def ne du risque nga dugg géejawaay, waa géejawaay fi mu nekk ni jàppal la mer. Caat jëlal décision boppam, ànd ci ay mbokkam ne dafay duggaat fi nga xamante ne mooy géejawaay, parce que Laye Bruce Lee moom pare na, parce que neen da nga faa dugg daan fa ki nga xamante ne mooy seen champion, te pare na ndax dafay jàmmaarloo yow te dina jëflanteeg yow.
Waaw, mais loolu moom garaaw du risque quoi, na ñun bañ juddoo ba tey nekk góor lañ xam ne si risque rek la ñu war a dox, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, comme wàllum géejawaay moom paree guñ fa sax, dañ fay dugg di duggaat rek. Waaw, heure buñ fa amee buntu dañ fay dugg.
Caat, lan moo tax saa yu ñu la laajee rek nga ne doo risque? Caat, da ngaa wóolu sa bopp wala da ngaa wóolu sa doole wala lan?
Non, ñun ay mbocc lañ, comme ni ma la ko waxee rek, ñun duñ dañuy war a di entraîner rek, te buñ nekkee si entraînement yi moom ku ñëw duñu tiit duñu ragal. Waaw, ak nu mu munti demee, buñ nekkee si entraînement yi duñ tiit duñu ragal. Waaw, noonu la demee quoi. Waaw, mbirum géejawaay bi noonu la demee, dañ fa war a dugg rek. Xam nga ñun dañuy bëre rek la ñu sant. Waaw, te ñun buñ duggee géejawaay tey, buñ fa génnaatee suba, bu ñu waxaatee géejawaay ñu duggaat fa. Bëre rek la ñu ñor quoi, noonu la demee ba Sëñ Touba.
Nga dugg fa ba tey du ma la bàyyi de, nga dugg fa daan mbay maintien, te gis nga mbay maintien ba nga ko daanee keroog, balaa ñu ko génn ci stade bi sonn nañ ndax dafa siisu. Keroog dafa ñëwoon pour duma la daan ko, nga ñëw daan ko ci ay secondes, ndax daanaka man bi may dugg ci stade bi fekk naa nga bëri ba pare, ma ñëw laajte ñu ne ma Caat bëri na ba pare. Rapidité boobu noo ko liggéeyee?
Waaw, combat boobu moom xam nga fàtte nañ ko, ñun lu si kanam moom la ñuy xool, mais combat boobu moom dañ koy liggéeyoon lu ñu war a daanee mbay rek te du yàgg. Waaw, comme bii nii ñu ngi siy liggéey lu métti loo xam ne bu ñu fa fekkee Bruce Lee dootu ko def, day daw rek wala mu naaw.
Non, moom nee na moom du daw, nee na moom làmb ji kenn du la gis nga xeex, mais làmb ji Caat nee na di nga ci xeex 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 5 minutes, ngeen noppaliku 3 minutes, ngeen doog a bëriwaat seen 5 minutes.
Waaw, man lépp laa si préparé, ah préparé naa si xeex bi, préparé naa si bëre bi, te man su ma ñëwee dimanche lépp laay indi, lépp lu mu laaj lépp dama koy indaale, damay yóbbu arme yëpp, arme yi rey bandi yëpp dama koy yóbbu. Billaahi Barke Sëñ Tuuba, billaahi.
Mais lamb ji niñ ko poussé nii, ndax pousse nañ ko ba samedi, mbaa du la indil benn gàllankoor?
Non, ñun moom amul problème, ñun moom pare nañ ko. Waa bu doon tey sax la ñuy gën a neex, dañuy jóg léegi dem stade ñëwaat. Barke Sëñ Tuuba.
Caat, yow doo daa attaqué gone gagné.
Waaw, ñun comme ni ma la ko waxee woon rek, ñun moom ku ñu munti booleel pare nañ pour bëre ak yow. Barke Serigne Touba, lu mu laaj lépp dañ koy def, bëre, xeex, lu mu laaj dañ koy def.
Ñeme ngaa samp jaaga xeex?
Waaye combat bi ñëpp dinañ xam ne Caat mbapatkat la, damay xeex ba génn si télé bi.
Kon ñu xaar la ci xeex bu metti.
Ci bagaar bu metti bu saf, dem naa ni soow ñëwaat, lépp day am. Wóor na Yàlla, lépp day am, dañuy dóorante ba génn si télé bi. Waaw, bu dawul moom du ma daw, bu doyalul du ma doyal. Lu garaaw laa lay wax, bu dawul du ma daw, bu doyalul du ma doyal.
Caat, VAR dina am de.
VAR bi yaay ñëwaat fii ne ma waxoon naa la ko. Barke Sëñ Touba, day daw rek wala mu naaw.
Sa baaraam. Baaru, nuyu naa.
Matu, fay naa la ci loolu. Maa ngi sant bu baax. Waaw, préparation combat yi, comme ni ko boy bi waxee rek, parce que posé nga ko question ne ko dugg nga Géejawaay deux fois, ma yokkal na la trois fois la, ndaxte Douglas Géejawaay la dëkk. Douglas Géejawaay la dëkk.
Woon Douglas Géejawaay la dëkk baar.
Lan ma waxoon, mais bi ma demee ba ci biir bi ma koy lijjanti laa xam ne Géejawaay la dëkk. Làmb moo ko laaj nag, du dara. Te waxoon ci mbay meññe rek, làmb lu mu laaj da nga koy def, parce que ndam moom dafa jar lu ne. Waaye yal na Yàlla ànd ak ñun, yal nañu Yàlla sigil, yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla kàttanal, yal nañu Yàlla musal ci lépp luy pexem noonu, yal na Yàlla sigil suñuy soppe. Mais làmb dafa metti matu, préparation yi dafa metti. Dinaa ñëw nag nuyu ñaanal sama mbokk doomu aadama yi, mais dam loo xam dama ko yenu ci làmb ji. Date bi ñu arrière nii garaawut, bu la neexee ñu yóbbu ko un mois. Man fi ma taxaw maa ngi ko taxaw ba léegi, du ma arrière.
Yow daa pare nga.
Du ma arrière, du ma reculer, du ma dellu ginnaaw, du ma tiit, du ma xof. Te incha Allah li ma moom dinaa ko jëli ci kàttanu Yàlla. Yàlla Yàlla ànd ak man.
Foo teg loolu?
Waaw, fi ma ko teg mooy respecté combat, gëm combat, di ko dund, xam làmb, ñeme li may def, xam ki may àndal bu baax, téye ko fi ma ko téye, boole ko ci dëgg ak ngor. Beneen bi ci toppaat mooy waa Géejawaay, damay dégg ñuy répété lu bare bari, daan booy bi leen bëgg, daan booy bi leen bëgg. Booy bi daanagu leen ko, mënagu leen koo daan. Liñ ko sant bu ci nekkee ñoom mënaguñ koo daan. Liñ ko sant bu ci nekkee ñoom mënaguñ koo daan ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla lafal cat nag, mosuñu seytaane, te Yàlla nañu Yàlla dooleel, Yàlla nañu Yàlla kàttanal. De toute façon maa ngi nuyu waa Colobane ñëpp, di sant ñuy jàppale bu baax a baax, di sant ñuy jàppale bu baax a baax waa Colobane. Ñu amuñu leen lu Colobane, suñ jógee ñu jóg. Waxoon naa la ko fi naa la booy buy génn seeram day daw, ndax mbooloo mee gis da ngay dem ba dootoo nekk nit yow. Kon loolu du caaxaan, duñ ko fowee. Kon ñu ngi sant waa Colobane baax ñuy jàppale, di sant Thierno Ndiaye, di sant jabaru monsieur le maire, di sant maire Ndéla, di sant bu baax a baax waa ahlu Colobane. Gars yi yëpp booy yi bëgg naa leen bu baax a baax, ziar naa leen bu baax a baax. Tamit di sant ñuy jàppale, parce que tey jii bi affaire bi amee dama woote waat téléphone, parce que nit da ngay am kilifa, déggante ñoom, waxante ak ñoom, ñu gàddu loo xamante ni man jëmm ji man maa ko waral, te man duma dara, damaa wef. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Maa ngi sant Baye Tafa, Pa Jokel, maa ngi lay sant bu baax. Ousmane Peul, maa ngi lay sant bu baax. Mère Rose, maa ngi lay sant. Mariam, maa ngi lay sant. Maa ngi sant Baye Mass, maa ngi sant Baye Modou, maa ngi sant Maña Saro Ba Kolda. Yéen ñi nga xam ne dama leen takkloo seret, yéen ñi nga xam ne dama leen doxloo ay kilomètres pour ngeen am oto, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne yaakaar ji ngeen am Yàlla bu ko Yàlla tas, te incha Allah danañ ci wasaax lépp lu mën ci kàttanu Yàlla suñu borom. Te Yàlla nañu Yàlla dooleel, Yàlla nañu Yàlla sigil. Fi ñu teg suñu tànk duñ ko ragal, duñ arrière. Matu, combat bi doonu lu may xel ñaar sax ci bis bi. Buñ ci àggee, Caat du nit ku ñuy yeb, parce que xam naa ni am na saay-saay goo xam ne na ci moom. Sama doom la, yeb na ma moom, mooy nag am na saay-saay goo xam ne na ci moom. Gis nga bu dara desul lu dugg ci géew bi, Caat mi ngay gis bi nga ko fekkee fii ak Caat muy dugg ci géew bi di bokk, xam naa ko, yóbbu naa ko mbapat, maîtriser naa ko, xam naa ko bu baax, dama ko xam bu baax. Bu duggee ci biir géew bi jàkkaaroog adversaire am, non, kooku meneen Caat ngay gis, meneen Caat ngay gis. Lu leer nañ la wax, seetaan naa ay combat am. Nee ko bu ma la bàyyee, c'est dëgg la nag, nit xam ne boo yenoo gàddu nga xool mbooloo mi, te nit booy dem am nga noonu, am nga soppe, te ku am jom sooy noonu a tax. Lamb dafa metti, boo xoolee booy nii dañ nga fekk lañ ci équipe bi, nit buy bëre ji da nga koy mëbatal lu rafet, da nga koy ñaanal lu rafet, parce que dafa metti.
Rawatina ñi nga xam ne ni duñ tëdd, duñ nelaw, duñ yandoor. Caat bu xasee am combat, man du ma yaakaar lu combat bi jàll ma mën a noppalu, man Mouhamadou Lamine Bara. Te sama combat nag du ma ko caaxaan, du ma ko foyee. Anam bu ma ko mën a amee dama koy jëli. Doonu lu may tiit, doonu lu may ragal. Li may wax nag fu leer laa ko teg. Te ku wóolu laa, te bis ba ci kàttanu Yàlla day ñaan fekk ak tal. Yàlla suturaal ñu, Yàlla sagal ñu, mais ci kàttanu Yàlla dama koy daan jël bu rëy ñibbi si waat incha allah.
Ayca, foofu laay ñëwee rek. Ndeysaan, dafa nekk koo xamante ne dafa xër si caat. Li mu wax dëgg la, daf ko topp mbapat. Te heure buy dem làmb ja moo ko yóbbu. Boo fekkee baar ci biir arène nationale, danga naan kii beneen baaral. Dama ko xool ba yàgg, des fois dama ko xool ba yàgg daal di ree. Beneen baaral lay doon, waaye noonu la rek. Ay xale moom boo nekkee ak ñoom foog nga leen di tàggat, surtout nag xale boo xamante ne dafa nangu. Caat nag dafa nangul baara vraiment. Te lii rek la ñuy soxla ci mbër. Mbër boo nekkee xale da ngay déggal say kilifa. Mbër mu ci déggal say kilifa, foo bëgg a yegg di nga fa yegg. Ay, ñu ngi ñëw nag ci suñu mag bu jigéen, daanaka mooy yaay. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax.
La première fois ndax ñëw naa fi, ñëwaat fi.
Dëgg la.
Parce que soo waxee sax ñu ne man caat mooy sama mbër.
Wallaahi. Ah, xanaa caat moom mooy caatu ñëpp. Bañ nañ ko ba dañ naan du suñu caat. Caatu Kolobaan lañ koy wax, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, góorgóorlu rek. Te xam naa ne gëm na li muy def. Gëm na ko te bëgg na ko ci biir xolam. Macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla. Lim ci yóotu, Yàlla na doon ngëneel ci moom, Yàlla na ko am. Di ko ñaanal Yàlla rek. Di sant waa Kolobaan it. Di sant Kolobaan bu baax, ndax seetaanuñu benn yoon. Waaw, bu Cerno jógee, bu caat jógee ñu jóg. Fu mu teg tànkam ñu ànd ak moom. Maanaam mënewu ma wax, waaye dañ koy ñaanal Yàlla bu baax. Waaw, di ñaanalit Baara, ndax kenn du Baara. Ginnaaw Yàlla yonent bi, Baara gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Ak booy yi muy àndal ñii, ku lim juum, kenn bàyyiwul. Bu Cerno amee combat, bu caat amee combat, duñu toog, duñu taxaw. Duñu toog, duñu taxaw. Waaw, ci la ñuy nekk guddi, ci la ñuy nekk bëccëg. Wax dëgg fa Yàlla, di ko ñaanal Yàlla ndam rek, ndam rek, ndam rek, incha Allah. Merci.
Ayca, jaajëfal nañ ko baax a baax a baax. Nee nañ la taawu kër mooy yaay, bu dee jigéen mooy yaay, bu dee góor ba mooy baay. Waaye damay ñëwaat ci caat. Caat, man maa ngi ci samp jaaga ba tey de. Caat, samp jaaga bi. Caat, di nga samp jaaga xeex nga ne.
Lépp laay def, Madou. Barke Serigne Touba.
Waa Njaareem bi saf sap.
Xoolal, dina am ko naani soow force. Wóor na Yàlla. Day naani soow force. Dañuy raag ba génn télé. Combat bi lépp la ñuy def, lépp lu mu laaj lépp lañ koy def.
Maanaam combat bi daal dafa la soxal, foog nga woon waa Géejawaay lan lañ la yabee.
Lépp lañ ko war a def te lépp dinañ ko def incha allahu rabbi bu neexee Yàlla. Lu mu laaj lépp lañ koy def. Waaw, man du ma reculer nit, xaw ma loolu sax mukk si àdduna incha allah.
Bu arbitre bi tëjee barrière yi ngeen samp jaaga.
Non, day kuy moom day taxar naa si. Gauche droite yu leer naa ñi ngay gis yu amul fenn Dakar Touba yu jóge fële di daw di ñëw.
Est-ce que yow, est-ce que naxoo ko, est-ce que tegoo stratégie rek indi xeex mu yaakaar ne xeexal?
Xamee ma, xaw ma yooyu. Wóor na sëñ Touba, su ma xasee ba dugg si biir daal lu ma war a def lépp dinaa ko def, du ma si bàyyi dara.
Yow daa pare nga.
Yàgg na.
Bu doon suba la.
Léegi nii moo may arrangé sax. Billaahi, léegi nii su ma yaram bi day xasan nii nu may waxee nii. Billaahi.
Xarit bi nga ne lan yow?
Maa ngi nii tawfeex. Mais ma ne la caat kooku noonu matuñu sax guux. Barki Yàlla, su bëggee léegi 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 combat bi léegi léegi ñu tëgg ko, dañ koy fekk fi mu nekk daan ko. Normal, te benn gullu lañ koy def. Billaay walaay, benn gullu lañ koy def. Te màgget bu ndaw lañ koy jox. Da koy benn gullu lañ koy def. Du taxaw, kooku duñu moroomam. Xo teguñu ko sax bët. Barki Sëñ Tuubaa, dañuy ñaan Yàlla nag defal ñu ndam. Barki Sëñ Tuubaa, kii muumin la, xale bu ndaw la. Day soog a door te gisaguñ dara, nañ def ndànk-ndànk rek, léppay daw. Te bu dawee dañuy xam ne xoolal ñëppay xaar. Barki Yàlla.
Bàyyi ma tournel. Mbaxane bi wàcc, wàcc, gënal wàcc tuuti. Non, c'est bon, fi nga toog baax.
Waaw, maa ngi lay fay. Ñu ngi sant ba alhamdulilah. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ni ñu ko doon waajee, ah, franchement di liggéey matin, midi, soir, amuñu noppalu, amuñu dara. Donc moom franchement mi ngi def li ko war te mi ngi récupérer aussi. Ah, te mu nekk xale bu ndaw bu am jom, jox cër ñëpp, ah, mag, xale, ndaw, et puis di motiver xale yi. Man loolu mu gën a neex ci moom, parce que xam na ne ñi ko topp ñëpp ku nekk ci ak li ngay yëngu, ba ci tout tànk yi da leen wax naan carrément moom royukaay la.
Ndaxte une fois n'est pas coutume, mais deux fois devient habitude. Te moom dañu tàmmal ndam, ñun xamuñu leen, ndam rek lañ xam. Te Yàlla ñu Yàlla mayaat ndam ci li ñu dëgmal. Moom li ko war moom mi ngi koy def, mi ngi entraîné, mi ngi récupéré ni ko waree. Te nag mi ngi xamal tamit tout tànk yi ne yow ku nekk ci li nga yëngu si ngay doon mbër, sa ndam feeñ. Comme moom mi ngi koy entraîné di ci am ay ndam, mi ngi wax ñuy jàng nañu yokk di góorgóorlu fi ñuy nekk pour am ci ndam. Ñuy liggéey tey ni mu demee la sax, boo ñëwoon weekend nga xam lépp dëgg la. Xale yi ñi soog a jóge école sonn, nit yi xam nga sama genre yi soog a wàcc nii, mais mënuñu ko bañ a teewal parce que suñu nit la. Jox ñu cër, mag, ndaw, xale, bu lay nuyu day sumi mbaxaneem, xam nga. Te nit moom, voilà, c'est ça quoi. Déjà doo amee respect jox ko ñëpp rek mooy ñàkkuloo dara. Te dañ koy ñaanal Yàlla musa ko ci musiba ak balaa ak làmmiñ bu ñaaw, cat, bët bu sew, lépp fu mu jub laal yoon yiw Yàlla jub fa rek. Ndami na xolo di gën di tegloo mi gën di ceer o dogay rek, o dogay rek.
Mais nag xoola, damay sant sama yaay yi dëkk si koñ bi yëpp, maire yi moom, maire yi waa koñ bi ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma benn maire, ñëpp samay yaay lañ quoi, bàyyiwuma benn maire ak paa yi fii ak imam bi fii, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, di ziar tamit waa Kër Massar, waa Kër Massar maa leen di bëggee, sama baay faale ñoom Ndaama, yaa ngi dégg, waa Yaraax ñoom Modo, ñoom Buraw, ñoom Ndaraw, ñoom ñëpp baay faale ñëpp a ngi waaj combat bi, mafia Samba, mafia cor bi, mafia ceeli bi, afghan bi, bàyyiwuma kenn, yaa ma gën a xam.
Man mafia cor bi ñooy sama xarit.
Waaw, mafia cor bi ñoom.
Mafia cor bi ñooy sama xarit.
Mafia cor bi, waaw, ñoom say waay lañ, yaa ma gën a xam. May sant tamit ñi may jàppale bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di sant ku si mel ni Ousmane Mara, maa ngi koy sant, xam nga, di sant Gora Saliou, di sant Akim Bousso, xam nga, di sant Tubaab, xam nga, di sant Medoune bu Pout, maa ngi sant tamit Ibou Jilaas, xam nga, maam Thierno Pikine, maa ngi koy sant bu baax, sim nga, maa ngi sant ñëpp, xam nga, ku déggul sa tur rek maa lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm ak am marché ak fils de Thiat, maa ngi koy bégee, xam nga, di bégee ñëpp ñuy jàpp ci combat bi, waa Médina, waa 41, waa 43, bàyyi ma kenn, sóoraale bi yëpp, maa ngi ziar ñëpp, waa Ndiathiar, xam nga, waa PT ak waa Jàppo bu baax, maa leen di bëggee 31 ak 27 29, bàyyi ma kenn, waa mafia géej bi gaal ya, bàyyi ma kenn daal, waa champ de bataille bi ñëpp, su ma limee rek damay juum, yaa ma gën a xam. Di bëggee waa Colobane ñëpp nag bu baax a baax, waa Colobane moom aw ma seen fay, yaa ma gën a xam. Mafia cité barak bi ñoom ñëpp, ñoom Seydou, ñoom Naatu, booy ndaw yi daal, ñoom Papa Samba si, yaa ma gën a xam, ñoom ñëpp, ay Daawda gannaaw bi nekk si ginnaaw te muy defar ay seex bi, waaw, xam nga rek, ak ñi xam ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla teggil nattu yi, xam nga, ñu nekkaat si seen activité, ñoom ñëpp su ma limee damay juum, am naa fay nit, am fay grand, am fay lépp, xam nga, bàyyiwuma kenn. Di sant mu njaay bu bàyyi laay tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ak suma mag bu ma bokkal ndey ak baay Tara, moom day sont suma combat, suma mag yi jigéen ñi bàyyiwuma kenn, sama mag yi jigéen ñi maa leen di sant bu baax a baax a baax, xam nga, di wax ni ñoom awma seeni fay quoi, ak suma mag yi góor yi ñoom ñëpp awma seeni fay, maa leen di ñaanal jàmm, tawfeex ak taysiir, Yàlla bàyyi leen fi ñu dund ba si kanam, ñu fekkee njëriñu tuutànk yëpp, xam nga, ak sama njaboot gi nekk si mu gaale, booy ndaw yi, ay Tara bu ndaw, Kaja, xale ndaw yi ñoom ñëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn daal, su ma limee daal damay juum. Ñu may jàppale ñoo xam ne ñun ñëpp suñuy deret lañ, ñun maa leen di béggee, surtout ma ak yow, yow moom suma deret nga quoi, yow moom day daw rek, day daw rek, dogay rek ak sëñ.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëmaat encore une fois waa Colobane bu baax a baax a baax. Gis nañ ni nga ko jàppee. Ah, Mame Thier tey du tey moom du ñëw, dafa tardé, dafa tardé. Mame Thier tey dafa tardé. Waaw, mooy auteur yëpp. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax a baax, te kenn du ko fay. Waaye nag waa mafia cor bi, waa mafia cor bi, mafia cor bi, mafia cor bi, ana mafia cor bi, ana mafia cor bi, ana mafia cor bi? Man maa ngi si waa mafia cor bi ak kan? Adogay, gars yi ne lan?
Day daw rek Adogay. Waaw.
Gars yi ne Adogay, Adogay. Thier moom tey, Thier tey da ngaa tardé. Man da ngaa tardé ba ñu tëj. Non, kaay ñam ñam ñaar rek, ñaar nag, waxuma la ñett, waxuma la ñeent.
Problème. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen balaax, di leen balaax, di leen wax ne ngeen waajal seen doom, seen rak, seen jarbaat mooy waajal bisam le 10 décembre, Caatu Kolobaan. Waa mafia baa ngi nii toog, rakk yi, jarbaat yi, yaay yi ak nijaay ak maam yi, ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, aca ca kaw ca kanam. Kon ñu gàttal rek, comme que temps bi jeex na. Sëñ Fallou rek.
Ayca, jaajëf Baye Mass, kontaan naa bu baax a baax a baax ci sama caméraman bi, kenn du moom. Baye Mass nag, damaa bëgg nga jëlal ma ambiance. Ambiance, Baye Mass, jëlal ambiance.
Maa la ko ñamal, doomi garmi nga, réew mi doo fi ñaaw. Way wi ku mu dawul yaramam, waaye way wi ku mu dawul yaramam. Wax leen Ama yegsi na, wax leen mooy doomi ndeyam. Yow jàppal ma gin teete bu ko bàyyi, yee jàppal ma gin teete bu ko bàyyi. Wax leen doomi garmi la, yee doomi garmi nga. Lay pol kay ma way la, wane la, way la maa ko mën. Taalibe Serigne Modou Kara, kenn demul ba ko balak maram ay sang maam Sadio maam Jaara Buso. Ey mim réew Bamba ka moom, réew mi Bamba mooy kii ka moom. Maa la ko ñamal guddi tey, caatu guddi tey sa noon du nelaw. Waa koñ bi kay leen xool, maa la ko ñamal. Waaw, ba tax na Adogay moom day daw Adogay. Baara yaa ko jàppale, Baara yaa ko jàppale. Taalibe Serigne Touba Mbacke bi kenn demul ba ko bàyyi danak seex doomi garmi nga. Wax leen baara baara la, wax leen baara baara la, wax leen baara baara la. Waaw waaw, baara baara la. Wurus ci diggu manding teel a xëy du ko may ndaw ndaju liggéey koy maye. Pël jaay na soow, jaay na meew, na bëgg a sàmm te amu ci dara. Jàllo picc de jaay na picc ba xëy teg ba aw ca dara. Wax leen doomi garmi la, yow ku ko ñaar xar mu may la nag. Kon yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek, danga rek di nga baale aw xeer du yaa ngi rek. Waaw waaw, yow asalo doomi garmi nga, réew mi doo fi ñaaw. Bul yëgali mbagg, bul yataa yumbe, lii yëpp sa dayo ko waral. Juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge. Yow juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge. Vuum vuum na raisin bi yokk fatal ma foofu.